Yu bari ba mu des coalition bi nekk ci nguur gi.
Xam nga Khady, mbiru politique kenn mënu ko ci génne. Te man li may njëkk a remarqué, te loolu dañ ko war a xoolaat, muy délai yi. Parce que donte ba léegi nii yoon am na droit toog ba 5 jours avant le démarrage de la campagne pour mu délibérer, mais dama jàpp ni Khady, loolu du yoon. Parce que tey ñi nga xam ni boobu ba léegi kenn lettu leen, kenn firiwu leen, ñooñu mënuñu préparer seen discours de campagne, xamuñu nan la ñuy defee seen action, parce que xamuñu woon ci lan lañ nekk. Loolu tey, est-ce que bu ñu ko tegee ci table ji, est-ce que foofu mën nañu wax ni équité am na fa? Est-ce que foofu démocratie am na fa? Parce que bu recours amee, nañ ko gaaw vider, kenn ku nekk xam fi nga féete. Loolu benn la. Kon délai yi war nañ ko xoolaat. Leneen aussi loo xam ne nii Khady, samp naa fii laaj temps yële passé, ban intérêt la administration territoriale am di def ay recours? Ban intérêt? Peut-être que jouer les prolongations, peut-être que pour yenn manœuvres yi mën a jàll. Parce que Khady nag, mën ngaa def li ngay def, teg say pion, teg say manœuvre, mais nit ñi aussi am nañ ay xel te dañuy xalaat. Te am na loo xam ne boo ko defee mu méngoog moom, foo nit ñi dut ci baaraam. Tey yenn localités yi nga xam ne nii dañ leen recalé, xoolal Saint-Louis la ak Pikine. Kan moo nekk Saint-Louis? Goro président. Kan moo nekk Pikine? Nijaayu président. Donc dañuy jàngat.
Day teye xel.
Dafa am loo xamante ne nii Khady, dafa tey xel. Te wax dëgg Yàlla, dama jàpp ni wax dëgg Yàlla, démocratie ku ci yokkul yaa wàññi. Kon tey dama jàpp ni donte nag am na ay imperfection, am na lu bëri lu ñuy reprocher ñi nga xam ni seen liste yi am na ay impréparation, mais jàpp naa ni tey jii am na ay recommandations yu bëri yu ay nit defoon. Bokk na ci Maodo Malick Mbaye, nañu teengal mbir mi pour ñëpp mën a bokk. Man jàpp naa ne loolu la ñu war a doxalee. Mais en tout cas Khady, xel tey na te lii du jur jàmm, day nasaxal jàmm ji nga xam ni boobu ba léegi ñëpp a ngi ciy woote, waa CUDIS du ko woote, ñuy gis yu mel ni lii du jur jàmm.
Tey di met ñu àddu jëmale ko ci leneen ñeel ñuy liggéey ci mbalit mi. Ñoom lu ñu daal di xamle moo dinañu dakkal liggéey bi 5 fan bu weeru janvier. Bu ñu sukkandikoo ci responsable yi nga xamante ne ni ki démb àddu nañu ci, dañoo ñàkk koppar bu baax a baax. Li ni mel nag daf leen di indil ay jafe-jafe. Boubacar Diallo bokk ci collectif bi ëmb concessionnaire nettoiement bi di xamle ni groupe Sénégal sax daf leen yoreel lu tollook 10 milliards ci suñu ay koppar. Rax ci doole nag, ki nga xamante ne moom mooy seen fournisseur carburant principal fournisseur bi, moom it dafa jël dogal ni dalee ko juróomeeli fan bu weeru janvier dafay tëj ay pompam. Ñu ond ci ak moom.
Ñu ëpp ci ñun ci ñuy jàppale di ñu jox carburant daf ñu yëgal ne buñ demee ba le 5 janvier moom dootul mën a continuer di ñu mën a jox carburant. Amuñu pexe bu dul taxawal suñu ay oto à partir du 5 janvier. UCG am na lim ñu yoreel te bor bi dafay gën di bari di gën di diis. Gàtt gàtt war naa mat 10 milliards. Bindoon nañ lettre alerte yónnee woon ko le ministre Abdoulaye Seydou Sow, xamal ko ne wax dëgg Yàlla jot nañ benn montant, mais bu ngeen góorgóorluwul nu mu gën a gaawee xëy na problème yi dafay gën a yokk sax. D'ailleurs sax ñoom am na engagement boo xam ne jëloon nañ ko ci décembre bi, waaye ba léegi loolu antoogul. Ñun aussi buñ demee ba amatuñu lu ñu mën a continuer fonctionner, duñu am pexe lu dul wax dëgg Yàlla taxaw.
Te bu ñu taxawee, Mansour, lu bari day taxaw ci réew mi.
Mu nekk tayef itam. Boobu mu mënee su ko woowee lu dul tayef. Ñàkk a veillé ci ñoom, ñàkk a bàyyi xel ci ñoom. Te ñoom ñu bokk ci ñi nga xam ne bu ñu téewoon seen loxo 3 fan ñëpp yu xondoo ci Sénégal.
Dëgg la.
Et respect bi ñu leen war a jox des. Mais c'est-à-dire man sama problème mooy ñun suñuy keesu réew dafa amul xaalis. Parce que dette intérieure bi dafa dem ba jéggi dayo ci yoo xam ne mënuñu ko sax woowee dette bu am solo. Mais yu ñuy wax di wàccuwante comme ay carburant. Li arrivé suñu mag yi nga xam dañu retraité. Problème poste finance mënta tax ñu fayee ko seen xaalis. Ak yeneen ak yeneen, couverture maladie universelle. Ñu ngi laaj lu leen nguur gi ameel. Waa poste ñu ngi laaj lu leen nguur gi ameel. Kii leen di jox carburant bu fekkee dem na ba ni leen bu 5 janvier jotee, bu fekkee nguur gi respecté wul engagement mu téye samay pompe, woto yi dootuñu daw. Mais ñoom ci seen bopp na seen condition. Xat yi coono bi nga xam ne ñiy jël mbalit moom la ñuy jànkuwanteel ci Sénégal moo mun a ñàkk. Tey bokk nañu ci ñu waroon a gën a baax traitement ci wàllu santé, ñu waroon a gën a baax traitement ci côté salaire. Parce que li ñu nangu di ko def déjà, ku am complexe du ko def, ku dul wax dëgg du ko def, kuy jaay jomma ñaaw du ko def, ku bëgg sa réew dong moo koy def, patriote pur moo koy def, citoyen pur moo koy def, ku gëm république dëgg mooy nangoo sol tenue UCG di buub mbalit te amuñ ci benn kersa lu dul di liggéey xam ne dañuy daan doole. Ñu war leen a honoré ci ay anam yu wuutee wuute, mais mënuñu chaque instant duñu jël lu ma 3 mois lu dul ñu ngi jàmbat. Mais manque de considération boobu am moo war a dakk. Gis nga équité sociale bi nday demee utiliser sànq baat boobu, terme boobu nga xam ne dafa commencé ci kaw ba ci suuf.
Ñuy te ñu koy faral di jëfandikoo te mu nekk kàddu yi naxe rek. Équité sociale, équité territoriale, équité amul. Maandute amul. Loolu moo tax ñenn ñi ndóol ci Sénégal, ñenn ñi am, parce que liy génn ci koom ci réew mi antan na askan wi. Doxalinu séddale mi moo tegu ci ak maandute. Nañ bàyyi xel liggéeykatu mbalit mi.
Justement, Ndeye Dimet, tey nan la ñu mënee comprendre nguur gi am ay bor daanaka fu ne te mu ngi jël xaalis di ko dugal foo xamante ne du urgence?
Waaw, xam nga président Macky Sall yàgg na àddu ci passif social. Yàgg na rencontrer ay travailleurs bi ñuy def remise de cahier de doléance, dégg nañ lim ci wax waxaat ci. Mais jëlal benn kaawu Sotrac, nga xam ne démb travailleurs yi wàccoon nañ ci mbedd mi. Parce que seen entreprise ñu ngi ko liquidé en 98, état bi war leen jox 14 milliards, président Abdoulaye Wade dugal 5 milliards, mais ci nguuru président Macky Sall ba tey laaluñu dara. Ci ay ñoo xamante ne nii dañu yàgg liggéey ba retraité, ñu liggéey ba seen bërëb liggéeykaay am problème, ñu liquider entreprise bi, mënuñu jot seen àq ak seen yelleef. Lan moo gën a metti loolu, Xadi? Nga dem beneen secteur aussi tamit, c'est la même chose. Waa SIAS ñi ngi xaar, waa Ama Sénégal ñi ngi xaar. Nga ñëwaat tey ci nettoiement bi nga xam ne fan yi la ñu génn, le ministre def na communication bu am solo soxal ci cleaning day bi nga xam ne dañoo wax ni dañ koy dekkal, te secteur nettoiement boobu am ci njariñ bu bare bare. Donc tey jii nii, wax dëgg Yàlla, pour matérialiser la décision du chef de l'État dafa am lu mu àndal. Bu fekkente ni concessionnaire yi nga xam ne nii ñoo jël mbalit mi ak ñëpp ñuy liggéey ci mbalit mi, joxoo leen cër, wegoo leen, respecté wu leen, lan lay jur? Parce que ñoom temps yële passé organisé woon nañu fi ni dinañu amal benn manifestation, yëkkati woon nañu ay kàddu ni dañuy génn ci mbedd mi manifester. Après finalement ñu waxtaan. Xaalis bi itam boobu ba léegi yàgg nañoo wax ni ba léegi ñu ngi xaar seen salaire. Kon tey su fekkente ni ñoom dañu bëgg liggéey réew mi, defar réew mi, te acteurs yi ko séq ñu war a àndandoo liggéey réew mi, kenn ku nekk yow sa àq ak sa yelleef dañ la ko xañ. Donc loolu aussi tamit dafay poser problème.
Ndeye Dimet, ñu wàddu nag jëmale ko ci njàng meek njàngale mi ak génnub étudiant yu École nationale des travailleurs sociaux spécialisés. Dañoo mer ba futtu jëmale ko ci directeur école ba, ndax date ba ñu waroon ubbi daf ko pousse, te nee nañu dara waralu ko lu dul ay activité politique am ak nëbb yoralin bu bon bi nga xamante ne moom ñoom jàpp nañu ne moom la yore boobule école. Ki yore seen kàddu nag moom di xamle ni moom ak ñamoo àndal saisir nañu jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram ci situation école boobule. Ñu ond ceeg Salif Kébé.
Sous prétexte que ni dañoo war a basculer ci système LMD. Ñun ñii ñëpp dem nañ université, xam nañ que le basculement dem ci système LMD laajul ñu tëj école. École, c'est un service public, dafa war a fonctionner ba système LMD bi ñëw. Donc LMD du décision wu directeur, mais décision présidence la, parce que décret mooy tax LMD ñëw. Donc bu fekkee LMD moom mooy tax ñu tëj école, jàpp naa ni bu système bi ñëwul ba fin d'année, ñun duñ jàng ba fin d'année. Donc nee na loolu moo taxoon mu tëj école bi, te ñu ñoo jàpp ni c'est une injustice. Et dañuy woo élèves yëpp le 3 janvier, nga xam ne moom mooy retour des fêtes, na ñëpp teew fii que ñu xeex contre cette injustice que le directeur est en train d'installer dans cette école. Ñun dañuy jàpp ne li ko motiver mooy dafa am benn gestion cop ressource école bi nga xam te ne la ci war yëpp defu ko. Mooy conseil pédagogique dafa war di am, le conseil de gestion dafa war di am. Ce conseil de gestion là.
Syndicat national bi ëmb jàngalekatu moyen secondaire yi jël nañu dogal ñoom itam ni dañu wëyal seen boycott évaluation yi, rax ci dooli di wëy itam di téye information yi. Amaloon nañu ab ndaje ca diwaanu Rufisque, syndicaliste yi di ñaawlu patt pataaralu gouvernement bi jëm.